Coow li nag warta jeex. Ah, nga bëgg a jeexal coow li noonu ba yaa nga war a, ma ne ko ci nga war a bëgg a jeexal coow li. Khady Sonko, coow li warta jeex, ñu ngi doog a commencé. Doog a commencé nga fay ko nii. Site bi dalaa indi site rencontre bi. Site rencontre bi dafa def effet. Ah, tubaarikàlla, xam nga nag koo àndal 20 ans da nga koy xam. Xam naa da ngaa choqué wu. Xam naa dijjee rek nag moom moo nar a am problème. Ma ne ko xam naa de dijjee démb, est-ce que fanaanu sax nag ci biti? Ma ne ko ci sama waa ji, tubaarikàlla, Alaaji dijjee Durand. Ma ne ko démb xam naa ne est-ce que fanaanu sax ci biti? Démb tëggal nañ ko de. Ma ni damaa mën a dul de secret yi nga xamante ne wax na ma ko ba may nekk Sénégal. Te lii nii lépp nag ma fi duul Sénégal la ma ko dijjee waxe woon. Dijjee Durand ndeysaan. Pourtant nag tubaab bu baax la. Yàllaa ko wërsëgalewul rek jabar ju baax, mais bi muy nekk ak naaram bi moom, macha Allah, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Waaye nag c'est plus fort que moi. La guerre, c'est la guerre. Moo tax bali génn. Man lu may waaye di wax rek na doon jàmm, parce que man du ma fàtte. Waaw, parce que site de rencontre am boobu bi ma koy wax ak ci yi muy yëngu yooyu, loolu yàgg na. Loolu avant muy tukki la. Du noonu. Ah non non, ah, damaa laal fu sensible. Fi ma laal dafa sensible. Site de rencontre bi ak webcam bi. Ba pare guerre bi, xam nga lu ma ci neex? Man aw ma dara lu ma ciy perte, parce que man nit ñi xam nañ ma ba pare. Man nit ñi xam nañ ma ci rox sida, nit ñi xam nañ ma ci rox pirok, nit ñi xam nañ ma ci rox ñag yi. Mais yow kenn xamu la. Ça me fait plaisir pour waa TikTok bi décortiquer la, xam la, xam sa vie wu jëkkër, xam sa jëkkër, gis sa jëkkër. Léegi nag di nga may nag nit ñi jàmm. Ay dañ maa tëlëg, dañ maa baaraam ak dañ maa kii ak ñu xam ni kii lay tël ni yorul lum la tële. Du noonu, ma chérie. Man atteindre naa sama objectif. Dévoilé nga, wax nga lu bari loo xam ne sa vie privée nit ñi xamuñu ko woon, te nit ñi xam nañ ko ci yow. Looloo ma ci intéressé woon. Man moom ku ne xam na ne man caga bu soxor laa, maa ngi nii toog, damay continuer sama route, nekk ci leneen. Waaye yow moom jàmm moom dootoo ko fi amati. Kaa moom dootoo ko fi defati. Ka nit ñi nii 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 ngay kaa. Ah déedéet, am nga kaa, kaawa ngi nii. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, ma chérie, am nga kaa. Waaw, kuy kaa di dimbali nit ñi nag ba kaa ñëw sa biir kër, nga war a lijjanti kaa bi. Waaw kay, nga ëpp ñëpp problème. Nga yor sa jëkkër mu màgget mokk. Tey rek laay duggaat gis ndeysaan photo ba ma dijjee yónnee woon ndeysaan ak ñetti sët yi, toog ak ñetti sët yi nii ak doom bu jigéen bi. Sànq laa dugg sama Google photo, tàppe mille kañ 2017, 2017 ma tàccee, ma tàppe 2017, daa di koy gis ndeysaan. Ma ne xoolal, gis photo mi nii mu toog. Léegi man nag sama photo ba ma defee tànki neen doon ambulant, moom laa bëgg nag nga génne ko. Waaw, sama photo souvenir yi ma am ci dijjee, moom laa bëgg nga génne ko. Man munoo maa xas, parce que man maa la ëpp li may jëriñ ci réew mi. Khady Sonko, yow boo waxul ci copparet looy wax? Yow ci copparet ngay wax de ak bangala. Yow sa life tubaarikàlla mooy de 18 ans la. Ba pare ma man xam nga man fan nga ma bettee? Fi nga waxee ne yow njëkkate bi ñuy nekk si jàmm, yow njëkkate danga ma doon defal ay faux compte. Ba pare démb nee nga yow en bi da nga koo dencoon 20 ans. Oh my God. Ma ne ko ci nee nga kon en bi da nga koo dencoon 20 ans. Ngeen togg seen li ngeen togg noonu foog nga. Man nee naa la TikTok bi fii maa fi nekk, c'est le seul et le unique. Damay live ba mu neex, sponsor yi di ñëw. Yow kenn xamula, tojoo fenn. Bu dul waxu bàngalaa, waxu copparet, waxu tëddee na ko nii ak baaraam na ko, amoo dara loo fi teg. Man damay live mu neex, ma toog di ambiance mu neex, lu ma def mu neex. Man boo amee tam say vue, man macha Allah. Benn waykat woyu la, kenn mentionné wu la, kenn woowu la, kenn invité wu la ci benn invitation. Damaa bëggoon na nga continuer guerre bi, mais guerre bi nga teel a arrêté nii, guerre bi arrêté wul de, ndax bal yi day génn. Tant que yow jëloo sa caméra wan ne sama jëkkër a ngi nii, duma la bàyyi. Ah, fenn kay moom day génn. Jëkkëru jàmbur yi ngay dénigré naan sama jëkkër tël na ma ak lii ak lii, di nga ñu génneel DJ Durand ñu xool. Ah kay, DJ moom dina génn, moom dina génn ci nii wala dina génn ci naa. Amut ay intelligence artificielle ak fii, intelligence artificielle amu fi. Man DJ bu duggoon sax ci mandu diwtiir bu génnee ma xam kan mooy DJ. Eh, photo bi génn moom la. Waaw kay, amaan na beneen boo xam ne sax karaw gi dafa dem. Man nee naa cancer bi est-ce que nekkul ci bopp bi? Waaw kay, ba pare AVC bi tam dee ko ci boole waale.
Ma ne ko ci AVC bi tam dee ko ci boolewaale. Yow yaa ngi xas ñiy laab tubaab te yow yaa ngi yor malade mu AVC toog noonu sa biir kër. Ah, waroo xas malade yi nag, tubaarikàlla. Ma chérie, dangaa yor malade te nga wuti liggéey. Wuti liggéey boo bëggee am këyit bu dëgër. Boo bëggee am passeport, da ngay wuti liggéey. Nga génn sa récépissé un an boobu. Foog na yow ñi nekk France mën ngeen a nax naan visa récépissé, sa récépissé un an boobu nga xam ne loolu ba may doog a tubaarikàlla sëy ci lañ ma ko joxoon 2 ans xaw ma 3 ans. Wuti loo def, demal nga wuti liggéey nga fay sa retraite. Waaw kay, man lijjantiw ma la, faalew ma la. Walaa maa bëgg a dee mu toog di xulleeku di mel ni màkkul. Di mel ni màkkul. Ma ne ko ci takk ga ndeysaan amoo sax foo dugal suñu waa kër yi, kol goo koloo sax amoo ko. Sama yaay yëkkati kolam ne la am kol. Ma ne ko ci nga yóbbu nit ña kër Mbay Faal, kenn amul sax sées boo toog. Yow dangaa war a xas kenn, yow man waroo maa xas. Buñ la takkee ba ngay riigu sama yaay tax. Mère Coro yàlla na ko Yàlla yërëm, moo tax ñu takk la. Amoo fu baax sax foo dugal ca xew ma. Nga jël nit ñi, amoo sax sées boo leen jox. Kol goo muuroo sax yoroo ko. Sama yaay sarax la jël kol, ñu sarax la ba dijjee takk la. Tey nga ñëw fi naan yow yee da ngay rëy làmmiñ. Ay, may wax mu naan xarit, man xaritoo ma ak yow, musuñoo tegante bët man ak yow. Man tegante bët man ak yow. Man wax dëgg Yàlla ak yonent bi, si jamais tàpp ma, mais comme booy wax ni mel ni ay xarit lañu woon, xaw ma la, musuma la gis, musuma la teg bët. Man dijjee moom moo nekkoon sama xarit vraiment. Nga yàq nag sama digganteeg moom, mu doon nag lu ma naqari, wax dëgg Yàlla. Parce que jéeg boo xam ne buñ la takkee nga war a defar diggante, ah kay, nga yàq sama digganteeg moom, wax dëgg Yàlla. Ah kay, ah duma noppalu. Kaa bi nag moom warta mën a jeexee nii. Mu naan intelligence artificielle. Ba pare ndeysaan dijjee sax dafa mujjee màgget, karaw gi dem. Pourtant ku rafetoon la, njool ci kaw, yor des yeux verts, waaye le stress de ça. Boo amee jabar ju bon noppalu la, bu toogee ci TikTok bi di baax baaxlu ak fitnaa loon dijjee. Laa ilaha illallah. Dijjee da daan ñëw naan ma: "Ma sœur." Ma ne ko: "Oui." Mu ne ma: "Eh, cette fille, cette fille m'a fatiguée." Ma ne ko: "Ah, qu'est-ce que tu fais? Comme toi tu l'aimes." Des fois nag xoolal ma wax nag ci diggante bi ay bal. Des fois ma wax ci diggante bi ay bal. Des fois dijjee ñëw wax ma, wax ma, wax ma, ma mer. Ma ne ko: "Il faut laisser cette fille, pourquoi tu souffrir comme ça, mon grand frère?" Bu ma toogaatee 2 fan, dijjee woowaat ma naan ma: "J'ai déjà arrangé avec elle." Ma ne ko: "Ah bon? Ah, jàpp nañ la nag ci gàllaaj, sama frère." Des fois mu ñëw ne ma jël na bagage yi dem na, elle a pris ses bagages, elle est boudée. Boobu dijjee mu ngi dëkk Point E. Bi mu dëkkee Point E, may wax muy duul naan mariage mairie génneel. Kenn musulaa takk mariage mairie. Sa doom ji moo la may carte séjour récépissé. Yow doo génnee foo signé mariage mairie. Boo signé woon mariage mairie doo teg sa 4 millions naan da nga cee bëgg a teg. Eh, fàtte naa ko, jot naa borom visa bi. Jot naa borom visa bi. Borom visa bi nee na xaaral su ma paree, bu ma taalaatee naa leen tegal vocal bi ma yónnee. Ba pare Xadi Sonko nga mën a duul. Hee, tey laa choqué wu. Ay tey bi ma jotee Tafa, ma ne ko: "Waaye yow kama la boolee loon pour nga kiyal ko visa?" Mu ne ma kooku dañoo dem pour dem lijjanti visa, parce que kooku ay visa wam du taxaw. Kooku moom moo indi sama mag bu góor, barki Seydina Mohamed, arrivé payé du la jëlal dara. Ma ne ko: "Waaye yow, affaire visa bi wax ji yow dafa ñëwaat, ndaw si dane da nga koo bëggoon a dóor 4 millions." Mu ne ma: "Lan?" Mu ne ma kooku de dane ma dama lay avance 1 million 500, li ci des bu ma demee ba pare sama jëkkër di la ko dugalal par 200 000, 200 000. Ngay duul naan 4 millions di may sa bopp importance. Tafa Njaay nee na danga ne ko 1 million 500 nga koy avance, après li ci des nga koy dagg-daggee di ko jox par 200 000. Mu ne la man joobeew ma noonu ngeen tàqali ko. May wax mu naan waa ji daf ma bëgg a dóor. Kooku yow dalaa xool. Tafa nekk millionnaire, tabax këram ba mu egg, yor ay palaasam.
Muy duul di may boppam importance. Naan les 4 millions sont, man démb dama choqué wu bi ma ko Tafaa waxee. Ne ma kooku defuma ak moom sax 2 heures de temps. Ne ma ak sama bakkanu doom defuma ak moom 2 heures de temps. Ne ma bi mu naan ma ay 1 million 500 laa fi yor. Li ci des après bu visa bi génnee dañ koy dagg-daggee, ma la koy jox par 200 000, ma ne ko caaw. Waaw kay, kon nag ba nga xamee ne yoroo, waroo ñëw di duul di may sa bopp importance. Man kay loolu man jaaxaloon na ma, parce que man DJ bi may woon naan ma ma sœur. Ma ma sœur. Naa liggéey, maa ngi fayeeku 1800. Barke Seydina Muhammad. Kuy doog a dem di tàmbali di gagné 1800 euros, muy may boppam importance. Ba pare duuli muy duul ci net bi naan j'ai les 4 millions, j'ai l'argent. DJ daa yoroon lum la jox. DJ diran yoru woon lum la jox de. Naar bi katt na ndeyu alal gi yëpp. Waaw kay, ba pare bi ngeen di doog a génn ci la ma wax ne ma lele nga. Ne ma yow mii yow yaa ko confier. Ne ma ma sœur, je vais te dire quelque chose, du ma ko fàtte mukk, restaurant Njabu la woon. Ma toog nii ak ngaala. Maa toog ak ngaala bu virage. Mu ne ma ma sœur, pardon, je vais te confier quelque chose. Ma ne ko c'est quoi? Mu ne ma la fille que je te connais. Mu ne ma naa, mu ne ma elle était lesbienne, elle était en couple.
Wasser.
Wasser ist da.
Wasser.
Weg jetzt bitte, Luca.
Aber Das ist Wasser.
Demal.
Mama, Wasser.
Ja, ja. Ja, trinken.
Sag Wasser.
Nein, nicht Wasser. Wasser.
Wasser.
Lan, c'est quoi Wasser? Kannst normal reden.
Wasser.
Wasser musst du sagen. Wasser ist keine Deutsch.
Doch.
Déedéet. Wasser moom nekkul Deutsch. Man kay nee naa moom wax dëgg Yàlla. DJ moom moo ma ko confier sos fan ak sama bakkanu doom sosalu ma ko, duma ko fàtte mukk. Man duma ko sosal de, li ma ko waxal lépp dëgg la, jëkkëram moom moo ma ko wax. Aw ma dara lu ma koy sosal parce que man xaw ma ko, fréquenté wu ma ko, Yàlla rek a ma tiim, ku dee ñu ber la. Moom li mu xam ci man sax ne xam na ko ci man, man xaw ma ko ci moom, wax dëgg Yàlla. Man su ma jëkkëram waxul woon du ma ko xam. Parce que man ak moom sekkuñu woon ay wootante téléphone. Non, non, Rox na ma jamais si je m'en tape ma mais te boo ko xoolee sax nag niroo naag lesbienne parce que kanamu góor la yor, forme góor. Aha. Këppalante bi. Ah vraiment, non, non, sosaluma ko moom, wax dëgg Yàlla. Non, non, man duma sos nag, ak sama bakkanu doom sosaluma ko. Bu dee sosal naa ko, Yàlla bu ma fanaan. Jëkkëram moo ma ko confier ba pare damay toog bali di ñëw benn par benn, benn par benn, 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 benn. Wax dëgg Yàlla, ma ne ko ci yaayee nag nga tàqale ma ak moom. Fi mu toll nii, gisante nañ ci TikTok bi te présenté woo ma ko. May besti nag, mënoon nga maa présenté DJ, nga ne ko gis naa sa sœur ci TikTok bi. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Waroon ngaa wax DJ ne ko sa sœur ci TikTok bi, waaye waxu ko ko de. Dafa gaawantu rek gaaw daa di may provoqué. Daa di koy jaarale nag ci sëgën bi. Bi mu demee nag dugg nag ci sëgën bi nag, ci la ma commencé tendance. Naan maa moom sama bopp. Fu ma neex dem, ma ni ah, moyow moom lu xew di. Damaa gis ci TikTok bi rek ñuqali. Ne xaaral kii léegi ma bloqué ndayam, tendance ko mu génn ci samay vie balaa duggaat ci sama vie. Ah, munoon nga maa présenté DJ de, boo toogoon ne ko gis naa Nday Daba ci TikTok bi, la woon daaw ak la ngeen dund ak lépp la may rencontré. Te DJ noonu la mënee nàmpal, mën na laa jël 2 heures de temps di la wax ay problème am. Ma sœur, tu sais que, ma sœur, tu sais que day yebbeeku comme tame. Ma ne ko ci DJ moo raw tame. Xam naa ne moom boo ko gisoon ne ko ma sœur mu ngi ci TikTok bi, nga jox ko sama numéro. Yee, kon bu boobaa damay jël jour fray. Xam naa dina ma nampala, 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 nampal ba ay cusam dagg. Yaa yey de. Ma ne ko ci yaa yey de. Moo tax man kay dama koo gis man ci TikTok bi, man mu xàmmeliku ma. Man tamit may wax sama lu baax, di yokk naan ko waaw waaw. Sama waajaa ngi nii tubaarikàlla. Kii man ak jëkkëram ay xaritu benn bakkan lañ. Ma naan leen kii maag jëkkëram ay xaritam di wax, njakate moom objectif am mooy kii xaaral ma ñëw ñaf ndayam bloqué ko balaa moo dugg ci sama vie. Yow daal mu jaarale ko yow ca baxuur ya. Man daal damaa jékki saa rek gis baxuur daal di koy may benn gaynde. Mu toogaat baxuur mayaat ko gaynde, fekk boobu ñoom waxtaan nañ seen biir nag ba mu war a dugg baxuur.
Mu ne nag xaaral, comme kii mook Baxur duñu wax, xaaral ma jéem ko tendance jaarale ko fa nag. Man daal maa jékki saay rek seen ko mu naan, ñu naan ko waa Rox lan, mu naan eey man kenn moomu ma, man fu ma neex laay dem. Waa te ba pare sax à tout moment mën ngeen maa gis ma dugg Baxuur. Ma ne ko ah, man tamit ma taal sama live ne ko ma sœur, mu ne man naa, ma ne ko ah man moom ma la di yow kay am nga droit nga liggéey kay lu la neex, mais loolu kay jarul man nga dima ci mentionné, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, parce que man sama yoon nekku ci. Yow kay am nga droit nga dem fu la neex, mais loolu jarul man nga dima ci mentionné. Loolu de laa ko wax rek, mu ne ma yóot daal di may bloqué. Lii de laa ko wax yow, mu ne ma yéet ne ma vuruj bloqué nag, commencé nag di sànni nag ay taraagam. Man ma toog rek, heure bu toogee di ma gaaruwaale, bu live ba yéegee mu naan ma chérie, tu connais la vie. Man des fois ma jékki saay xool, man nag Yàlla def na ay live fam, man moom munuma ko woon a seetaan. Waaw, man moom daaw ma ko seetaan, mais vraiment bi mu nee ma bala Kali invité, te man Kali bi may invité boobu man ak moom ñu ngi nekk si jàmm ak salaam. Mu ne ma bala Ma ne ko ah was? Nein, danke schön, meine Schatzilein. Mais ba mu nee ma Kali ba mu la invité, ñëw naa fa ak sama faux compte. Billaahi damaa mel ni ku ñu dóor. Ma ne ko yow boobu fekk na ñu nekk si jàmm di ma lay waxal lu baax, mu moo attaqué la, ma dugg ca coow la. Gars yi ndeysaan jàpp ko yow di ko harcelé. Yow ma dugg yow ci kii. Xoolal moom mii fi yéeg démb. Harcelé naa ko ndax xarit Sonko yéeg yow nekk yow ca coow la. Naan leen bàyyi leen jàmbur, kii nit ku baax la, maa ko xam. Te kat xoolal xaw ma ko, musuma koo gis ci àdduna. Jëkkëram rek moo ma ko présenté par téléphone. Keneen tam da waaw kay ak la juge du désert. Juge yow attaqué ko, ma woo juge yéeg fa ne ko juge bàyyi ko, kii nii kii ku baax la, kii ku yor jëkkëram la di sëy, bàyyi jàmbur. Juge bàyyi ko ba juge bàyyi ko, ma yéeg ndeysaan yëkkati sama 40 000 daal di koy wéev juge du désert. Instant bi mu ngi ci prison bi. Ma yëkkati 40 000 wéev ko juge du désert, ne ko bàyyi ko, ne ko kii sama jabar la, ne ko kii nit ku baax la, yow yaa ko xamul. Mais jour boobu guddi gi sax nelawul, ndax boobu dafa tàngoon ci moom. Ma gis ko mu yéeg ci benn live naan lii lan la nii, munoo leen maa bàyyi, ngeen mel ni ay dëmm ci sama kaw. Ma yërëm ko nag, ma jël xeex ba xeex ko yow mel ni njaago dof ku ko tudd yow ci TikTok bi. Yaa saati naan ma Rox am naa sa limotif, teg ko, boo ko tegee yuuxu de. Barki sëñ Touba la ma ndara payin comme tànku nag am Luka kan si yes wegschmeißen da. Kooku naan Luka yor naa sa, naan ma yor naa sa kii, ma ne ko la ma yor de comme tànku nag sama ndara rek, ma ne ko ci sama aana rek nga xam ne damay raxas ba mu set rek nëpp denc mu. Yow daal juge du désert yow daal di koy attaqué, ma jël coow la yow jël yow histoire ba naan ko bàyyi ko, kii maa ko xam. Man kat li ma naan xale bi xam naa ko, xale bi lu mu gaaw gaaw rek dem na laay fam naan je précise sama jëkkër la nekk xaritam, man xaw ma Rox, man musuma gis Rox. Ma ne ah man de kii maa ngi koy kii, waaye moom dafa mel ni damay ignorer de, xam nga man dof laa wax dëgg Yàlla yonent bi. Mu ñëw naan ma gis ko, mais man nag wax dëgg Yàlla, Yàlla dafa def ne comme li ma jëkkër ji doon wax ci moom naan ma nit ku dëgër a dëgër dëgër la, dafa dëgër nag, dafa dëgër ba pare dafa mën ay tongoo, parce que da daan jàpp DJ di ko tongu tongu yu méttee méttee métti chaque jour, heure bu ko tongee DJ moom mooy wiññeeku waat ñëw. Rancunier boobu muy wax dëgg la, dafa nekk ci moom, ku mën a tongoo la, ku mën a téye mer la. Comprendre nga, day tongoo, day téye mer ba pare dafa bëgg ay affaire defante. Man xaw ma ko, xaw ma jikkoom, mais ci ni mu doon dundee ak DJ, DJ di ma expliquer, ci laa xam ne moom noonu la mel. Parce que da doon tongoog moom lu yàgg ba dem, après mujj gi ndeysaan nga gis ne DJ dootul nekk. Man ci laa xamee ne genre nit boobu la. Mais man li ñuy gisante ci TikTok bi, li muy wax yépp man sentiruma ko, parce que man sama rab damay wan, man sentiruma ko, parce que man nii ngeen may gisee, man mën naa wax nii, mais aw ma fond bu bon, mais bugguma nit ku dëgër xol, bugguma nit ku bëgg ay affaire defante, parce que man lépp lu ma wax rek su ma ci paree pare naa ci. Mais man ni ma ñëwee woon envers moom, njëkkate moom Man démb ci live am bi laa xam ne kii kon njëkkate damaa jàppal haine depuis Sénégal. Depuis Sénégal njëkkate la ma jàppal haine bi ma jàpp. Peut-être xam naa dafa fiiroon, foog ne man dama doon génn ak DJ, parce que man ak DJ ni ñu meloon la. Ni ñu meloon la. Xëy na peut-être nag moom dafa jàppoon ne man ak moom dañuy génn wala genre truc yooyu, peut-être xëy na, parce que démb ba mu nee ma haine bi ma la jàppal 20 ans laa la ko jàppal, laa ne ko yee ay man mii di faal di. Xam nga jàppal haine koo xam ne tukki na ba nekk ci ay affaire am, yëgut sax li xew. Man ba ma ëmbee Gibson 3 mois laa gëj a dégg DJ. Man nag violence boobu muy wax ne man dama ko doon waxtaan ak jëkkëram, loolu man nag xaw na ma choqué nag ci benn côté, parce que man du ma fen. Mais ak sama bakkanu doom, Yàlla rek a ma tiim, man musuma woo DJ ci sama cadre sëy. Man damaa am sutura ba nga xamante ne man li ma dund ci sama sëy sax sama yaay xamu ko. Man li ma dund man ci sama sëy sama yaay xamu ko. Kon man loolu bi mu ko waxee man jaaxal na ma, jaaxal na ma nag trop, parce que man DJ aw ma woon lu ma ko wax. Moom moo daan am problème am di ñëw di ma wax tout le temps. Moom moo daan am problème am di ñëw di ma wax, moom moo ma daan wax tout le temps. Mais man bi mu nee man dama ko confier, man après dama choqué wu, parce que man dunduma lu metti ci sama sëy bay confier qui que ce soit. Xam naa comme moom dane balaa nga koo duulal mu duulal la, mu ne comme xamoon na sama jëkkër, xaaral ma gaaw jël waa TikTok bi li ñuy wax rek wax ne sama jëkkër a ma ko wax. Mais loolu moom du dëgg. Waaw, man moom su may xuloog yow damay wax dëgg rek te Yàlla tax. Mais nag ay sama jëkkër la wax lii ak mu ngi noonu. Man DJ bi may woo fii moo nekk bi muy retourné. Bi ma njëkkee woo Allemagne dane ma: "Ma sœur", mu ne ma naam, mu ne ma: "J'ai vendu tous mes trucs, je retourne en France." Ma yërëm ko nag vraiment. Mu ne ma damay retourné. Ma ne ko la moo tax ngay retourné? Mu ne ma: "Ah, il faut que ma retourné waat", parce que boobu tubaab bi jeexal na, tubaab bi boobu jeexal na Sénégal tàq. Mais man bi may xam DJ nag boobu vraiment amoon na vie bu baax, di sëy ak naaru libaane, nekk si jàmm ak, mais dafa jékki saay rek affaire yi ñëw ne bum, coow li commencé, dem procureur, dem tribunal, dem fépp, ay léppam nag yàqu. Moom nag ci moment boobu nag la xamante ak moom, mais boobu tasagul woon ci këyit, mais mu ngi woon daal ci ay souci, mu ngi woon ci ay problème ak yooyu noonu. Léegi man après fàtte naa sax DJ ay waxam affaire yooyu, mais nag moom dama doon woo parce que damaa bëggoon, da doon waxtaan ak man. Xam nga man damaa mën a, man Yàlla damaa may, man damaa mën a delloo si nit. Man damaa mën a delloo si nit, barki Seydina Muhammad. Billaahi damaa mën a delloo si nit. Problème bu mu am dama daan woo. Man damaa am yërmande. Ba pare tubaab la boo xam ne dañoo amoon ci moom yërmande. Sama yaay sax jël na ko sax yóbbu ko ci sëriñ. Jël nañ ko yóbbu ko ci benn sëriñ caajaay pour rek mu defal ko ay ñaan, ndax boobu problème yi tàng na jër ak naar bi. Ñun jël nañ ko yóbbu ko ci sëriñ pour rek jàppale ko. Billaahi wallaahi. Moo tax après démb damaa am li ma, bi ma ko waxee li ma ko wax ba pare, après damaa am li ma naqari, ma xam ne moom bonul, Yàlla da koo may rek jabar ju bon ju mën a yàq diggante. Mais moom buñ ko tegee teg ko rek, suñu famille benn la woon, benn problème bu mu am da daan daw ñëw ci ñun. Mais yow affaire TikTok, affaire ay réseaux sociaux waruloo woon a jaral lii. Man boo bëggatul man ma am ak DJ contact kay, c'est facile. Yaa ngi ci TikTok bi, maa ngi ci TikTok bi, loolu kay amul problème, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Yow mais bi ñu maa ngi moom bi ñu xàmmante ci TikTok bi rek, bu fekkoon dafa nekk rek nit ku baax, ñu waxante rek te dëgg te Yàlla tax. Bi ñu xàmmante ko ba xàmmante ko ci TikTok bi ba tey laajuma sama numéro, ba tey waxul DJ ne ko gis naa Rox. Déjà man foofu rek laa xam ne yaa problème, parce que bi ma xàmmee li ko, ma xàmmee li ko nag ma kontaan nag, ma ni man de DJ amatuma sax nag contact am, parce que gëj nañoo déggante man ak moom. Man pour man moom dina ne ma sax: "Ah ok, xaaral ma jox la sa frère wala jox ma sa numéro ma passe la sa frère" ak yëpp. Ma gis ne kii kat, est-ce que yaa ngi comprendre? Ma gis ne kii kat dafa mel ni bëggatul man ma am ak moom contact.
Man tamit laaju ma ko, ma ne ko ndax mu ngi ci jàmm, affaire yooyu. Mu ne ma ok, mu ngi ci jàmm. Ci live sax laa ko waxe, ndax mu ngi ci jàmm yooyu. Mu ne ma mu ngi ci jàmm, affaire yooyu. Man ma daal di ciy pare parce que man jàppewu ma ko sax dara. Njakate moom jàppal na ma en boo xam ne depuis Sénégal la ba tey. Mais man bi mu nee ma live Kaliphone bi, damaa ñëw def sama faux compte di la commentéral ay bal. Affaire boobu, ah, man ba tey man damaa choqué wu parce que man live Kaliphone boobu noonu nga xamante ne man damay invité boobu, man ak moom ñu ngi ci jàmm ak salaam. Man ak moom ñu ngi ci jàmm ak salaam, jotewu ma ak moom dara. Billaahi, ma kontaan nag ba bëgg a dee gis ko nag ci TikTok bi. Fuñ ko cottalee ma dem fa ne leen bàyyi leen jàmbur. Tons mi sax cottal naa ko fi ndax moom, récupéré naa fi tons di ko laay fal chaque fajar ndax moom. Momo di ko fi cottal, ma dem di xuloog Momo. Juge du désert di ko fi cottal, ma dem ci juge di kee ne ko bàyyi ko, bàyyil jàmbur. Ku ma gis mu taf ko rek, yow sama xol bi day tàng jër, ma ne leen teppi leen ko parce que man bugguma gis ñu taf koo xamante ne dama koo xam, jëkkëram mu yar ma, ñu dund lu rafet, ñu di ko taf. Fuñ ko taf ma ne leen dindi leen ko. Te nag mu doon loo xam ne nag dafa sincère nag ci man, wax dëgg Yàlla. Xol bu rafet laa ko téye woon, foog ne man ni ma ko téyee noonu la ma téye. Mais man ba ma ko gisee bi mu duggee ca parfum ya commencé di jollu mbeer naan kenn moomu ma, te man ak moom musuñoo sekk loolu, wax dëgg Yàlla. Man DJ par téléphone dama ko présenté, moom am na sama numéro, man amoon naa numéro, mais comme moom nit koo xam ne la, xëy na day xaar pour nit ñi woo ko. Man tamit genre nit boobu laa, moo taxit téléphone am mësta sonné mu nekk man. Li ma nekk Dakar yépp mësuma koo woo téléphone. Xanaa des fois ma yërëm tubaab bi ñu am problème ba mu tàng. Was?
Soll ich raus?
Aber Und, aber jetzt 17:32 Uhr.
17 Uhr bitte.
Aber 18 Uhr musst du kommen, weil es morgen gibt Schule. Und dann du musst auch ein bisschen Übung, lesen.
18:30 Uhr.
Und jetzt wohin?
Bisschen Fußball, nein, spielen mit Sido runter. Mein Freund hat Geburtstag.
Wer?
Ich feiere bei ihm zu Hause.
Aber wo ist die Karte?
Ohne.
Stopp. Das ist eine Lügner. Pass auf.
Guck, guck.
Ja.
Das ist, war Maxi da.
Wo?
Da war, guck.
Yaa ngi duulati de.
Dieser große, sein
Eh, te duulkat la boo xam ne. Ah.
Wallah. Wallahi.
Wallahi. Luka nee na ma wallahi. Ok.
Darf ich gehen?
Ja, aber 18 Uhr muss zurück.
18:30 Uhr, bitte.
Ok. Ok. Ja. Luy loolu? Kii nee na nii intelligence artificielle. Luy loolu? Lan mooy iyam? Loolu de da ngeen koy wax ku jàng. Man de xaw ma loolu, wax dëgg Yàlla.
Kannst du mal.
Xam nga man jànguma, CM2 laa yam. Wax dëgg Yàlla. Ay l'intelligence, ku ma ko ci waxati rek ma toj sa sarab day. Man mii nga xamante ne école géwél yi laa yam. Observation laa jàng ak géographie. Kan su suumaaxen.
Ich kann nicht.
Man damaa xam lan mooy ay intelligence ko ay artificielle. Ku ma ko waxati rek ma ñuus sa ndey. Damaa xam luy loolu. Man damaa xam ay intelligence artificielle, damaa am ndeyu jot boobu sax. Man xaw ma loolu de. Observation laa jàng ak géographie. Et les inventions aux découvertes au 15e siècle, les Européens. Ak l'argent sacré, pièce, pièce, qui apporte le bonheur et le malheur. D'où vient-il argent? À cause de toi, je viens se dévergonder tous. Tout devient leurre, tout devient hypocrite, mais si ça donc repartira. Ngeen may yéegalal niveau noonu. Lan mooy l'intelligence artificielle? Loolu de maa ngi koy doog a dégg ak sama billaahi wallaahi wal kitaabi, maa ngi koy doog a dégg. Yéen nag neex ngeen. Lan mooy loolu? Tekkil leen ma loolu. L'intelligence artificielle moom mooy lan? Barki salaatul fatiha ak Yàlla bu ma yeewu suba. Bu dee xam naa luy de intelligence artificielle, Yàlla bu ma yeewu suba. Yow man aw ma sax jot boobu. Man TikTok bloqué laa ci xam, bloqué laa ci xam ak filtre bu mel ni jant. Waa filtre yi moom xam naa ko, am na ci filtre bu mel ni jant boo xam ne boo ko defee da ngay mel ni tubaarikàlla rabu dex bu jongama bi bu naaj bi.
Boobu moom xam naa ko ci, mais nag yii moom xaw ma ko. Ay lente luy loolu, lan mooy iyam? Ah yé, déedéet, xaw ma nag iyam. Ku dee nag ñu ber la. Man bu leen ma dugal foofu, man sobu ma te man jàngu ma. Lan lañ montage noonu? Luy loolu? Man photo lañu montage? Photo jëkkëram bi génn booboo nekk montage. Ban kër gee nekk montage wala lan lañ monté noonu? Kër gi kan? Sama photo jëkkër? Non, non, sama bos montage la. Man mii sama photo ex bi? Ah déedéet, non non chéri, billaahi nekkul montage.